Bi ñuy toj pare-brise yi fii, maa ngi toog. Kon man damaa xeex ngir maanaam réew mi génn ci ak mbon, génn ci jikko yu ñaaw, yëkkati ko ngir ëllëg.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.
Jërë ngeen jëf, ñu leen nuyu bu baax a baax, mbokk yi nga xamante ne ñooy bàyyi xel mboolem plateforme digitale yi fi teew tey fi nga xamante ne moom mooy ci Mariste. Yaakaar naa ni jotaay bi tey dina am solo, ndax tey ki ñu ciy fekk si mooy Serigne Moussa Diakhaté, bokk ci Modap Authentique foofu ca Touba Mbacké, nekk borom xam-xam, nekk koo xamante ni je crois que Pastef xam nga ko bu baax a baax a baax, Ousmane Sonko xam na ko bu baax, ndax jamono ji nga xamante ne ci réew mi méttee, jamono ji nga xamante ne ci la wax jafe, moom Serigne Moussa Diakhaté ci la génnoon daal di wane jàppaleem ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak régime mu Pastef bii di Diomaye Sonko. Tey nag moom mu gis réew mi nu muy doxee ak li nga xamante ne mooy mbirum martyr yi ak coow li nga xamante moom noonu la yaakaaroon Pastef, te jàpp naa ne actuellement dafa am li nga xam ne mooy lu ñu woowee déception. Mënu woon dina wax tey sénégalais wax ñi nga xamante ne mooy le régime Diomaye Sonko. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu doog a dugg ci waxtaan bi. Sëñ, maa ngi nuyu bu baax a baax, di am mbégte ñu lay ziar fii si sa fii sa kër ci Maris. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi nuyu bokki Sénégal, bokki àddina yëpp, rawatina presse bi. Ñu ngi lay nuyu, sëñ Youssou, bu baax, di rafetlu seen taxawaay fii ci bis bi nga xam ne bis bu rëy la ci ñun, mooy bis bi nga xam ne dañoo fas yéene jàllale suñu yéene ci Touba, ci suñu yéene ci réewum Sénégal, ndax ñun dañoo am lu ëpp réew mi ci jamono, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni bëgg sa réew ci gëm Yàlla la bokk. Jamono yii ñu nag, parti bii ñuy wax Pastef, ki nga xam ne mooy njiit li di Ousmane Sonko, daf ñoo jaayoon projet bu rëy, projet boo xam ni ci suñu fa ñu toog ci suñuy saal fa la ñu fekk convaincre ñu. Te loola dara jiitu ci mooy liggéey naa 15 ans, musuma jël lu ma moomut. Loolu mooy li nga xam ni lu ñu convaincre la ci parce que politique ba tax ñu dugg ci politique ci jamono yu jafe. Ñu ànd ak président Ousmane Sonko di ko jàppale. Jamono yooyu Macky Sall mi ngi koy néewal doole, waaye ñun dañ doon xeex injustice. Booba jamono yooyu itam jamono yu tar la yoo xam ni conférence de presse bi ñu ci jëkk a def, bu dee ci Touba, ñu ngi ko defee Guy Mbind ci sama kër jarbaat, moom mooy waa Modam, Oustaz Sayir Fall. Keroog maa ko jël ci sama oto indaale ko. Ñu defaat fi beneen conférence de presse boo xam ne Dakar gi lañ ko defee ci seesu Pastef. Booba itam man maa fa jël kaddu, Toussaint Manga jël kaddu, Oustaz Tahir Fall moom nga xam ne mooy conseil président daal di jël kaddu ci jamono yoo xam ne wax booba jafe na, ndax booba jaar bari nañu ñuy jàpp di leen tëj. Ousmane Sonko nag dafa am lum ñu jaayoon loo xam ne gis nañu ni jamono yu ñu toll am na ci lu bari loo xam ne soo ko xoolee ak la lam ñu doon jaay démb mi ngi maanaam mi ngi woroo daal.
Lan la, lan la?
Loolu nag ci lañ bëgg a dugg, ba tax balaa ñuy dugg nag ci waxtaan ci loolu, dinañ ci dikk léegi ci kanam. Waaye néew yi nga xam ne dañoo faatu ci procès bii, muy 83 personnes, dafa mat a bàyyi xel, ndax Yàlla yonent bu mas a yebal ci kaw suuf rek, dëgg moo tax mu yebal ko. Ndax furxaan, alxuraan boo ko doon firi, bu ñeel lan mooy furxaan, mooy tàqale dëgg ak fen. Dëgg nag dafa nekk loo xamante ni lu am solo la. Fépp fu mu sax rek moom réew day nekk réew mu naataange. Waaye contraire dëgg it noonu la ñàkke solo. Ba tax na nag loolu nag mooy li nga xam ne moom lañ ñu jaayoon, ñu jógoon nag ànd koog moom di ko xeexle. Waaye dafa am lu xew loo xamante ni ñu ngi koy gis, te loolu baaxul ci parti bi.
Lan la?
Li xew ba ñu ba baaxul ci parti mooy oto yi nga xam ne moom lañ bëgg a jëndal député yi. Balaa may ëski ci oto yi sax, la ma jëm ci martyr yooyu ma waxoon. Ñooñu martyr yi, buñ ko waxee mooy sahidi, mooy suhadaa, mooy koo xam dafa dee ci toolu xare. Manees na koo méngale jamono yuñ toll ak ñi nga xam ne dañoo xeex ngir seen réew ba ñàkk seen bakkan. Ñooñu seeni ruu dañ koy def ci picc mu wert mu rafet mu tong ca làmp ya ca aras, di naan ca dex ya. Ña nga bar saq, waaye seeni ruu dañ koy toog teg ci, dañ koy def ci picc mu wert mu rafet mu tong ca làmp ya ca aras, di naan ci garab yi dex yi àjjana yi, di tong ci garab yi àjjana yi, di lekk ci garab yi àjjana yi. Ñooñu la alxuraan di wax naan: wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaahum inda rabbihim yursaquun farihina bima ataahum llahu min fadli. Ñooñu seeni ruu foofa lay nekk. Mu des ak ruu ñi nga xam ne dañoo lekk alali réew mi, mooy Covid 19 bi masalan mas na cee joxe misaal.
Ndax loolu lekk riba la. Riba la, te ñooñu borom bi subhaanahu wa taala nee na ci alxuraan: innamaa yaakuluuna fii butuunihim annaar. Kuy lekk riba, na nga xam ne ay xali sawara lañ lay jox boo faatoo, boo duggee ci bàmmeel rek ay xeer yu tàng lañ lay jox, nga di ko wan muy génnaat, nga di ko wan muy génnaat ba yowmal xiyaam, ba yowmal kubara bu mag ba. Kon loolu lu ñu war a bàyyi xel la. Ousmane Sonko nag daf ñoo jaayoon njub ak jubal ak jubanti, ni liggéey na 15 at mës sa jël lu moomut. Ni toogoon fi ni bu ma toogee ci réew mi, oto yi jar ay 30 millions ak 50 millions, bu ma toogee ci réew mi mu jeex ci réew mi. El Malick daal di jël kàddu, daal di wax ni moom moo ko bëgg a def ci programme boppam, moo ko bëgg a defal boppam. Foofu nag ñu bëgg a jàngale foofu tuuti ni bi mu jafee, Ousmane Sonko dañ ko doon xeexal ngir mu nekk président, waaye Yàlla dogalu ko. Mu ñu Jomaay mooy man maay Jomaay. Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Ñu gis ni Jomaay itam ak El Malick mooy Sonko, Sonko itam mooy El Malick, ndax El Malick ak Jomaay ak Sonko benn lañu. Ñoom ñëpp Ousmane Sonko rek moo tax kenn ku nekk ci ñoom buñ lay topp Ousmane Sonko lañ doon topp. Comme Ousmane Sonko nag dafa waxoon ni su ma toogee mu jeex ci réew mi, jamono ñu toll hôpital yu bari boo fa demee defar ba baaxul, maanaam hôpital yu bari am na manqué nañu ay ambulance, manqué nañu ay machine dialyse. Réew mi fii mu toll di jënd oto yoo xamante ni 50 millions la, dama ne loolu suñ mos man suñ Moussa Diakhaté maa ne loolu lu aram la. Lu aram bu ñu ko waxee mooy lu Yàlla tere, te sunu borom subhaanahu wa taala dafa waxoon ni waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, ànd leen jàppoo mooy ci buumu Yàlla gi te bu leen tàqalikoo. Te mooy lan? Mooy wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Dimbalante leen ci ak mbaax ak ragal Yàlla ak njëkk, te bañ a dimbalante ci ak noonoo. Nit ku nekk dafa war a sentir boppam ci lépp lu muy def moromam. Fii réew mi toll, mën nañoo jëndal oto yi député yi oto yi 15 millions, 5 millions ba 15 millions ba 20 millions, gën gaa bari. Oto yu mucc ayib yoo xamante ni mën nañ cee liggéey seen liñ bëgg a liggéey réew mi, ndax fii mën nañoo dem ba jëmmi jamono te ñu ngi koy ñaan ñu war oto yi 2 milliards, waaye day fekk réew mi toll fa. Waaye fii mu ne nii réew mi fii mu toll ngay jënd oto yi 50 millions, loolu jaaduwul, jaaduwul, te loolu digguñu ko woon askan wi. Te képp ku ñu fàttali sa démb nga mer, dafa fekk ni la nga wax da dul dëgg ci yow.
Oto yi, El Malick Ndiaye dafa ni député day war naa dépassé di ñëw liggéey si di wàcc si ay oto ci wala si ay kii, si ay Jakarta wala si ay taxi. Ndax député bi mooy représenté askanam fa la nga xamante ni mooy ci Assemblée nationale. Ndax est-ce que loolu yeelu ci député yi?
Non, oto man oto yi yell na ci ñoom. Néew ma bu ñu leen wutal oto. Dama ne nañ leen wutal oto yu méngoo fi réew mi toll. Lu leer laa wax. Oto yi 50 millions. Loolu fii réew mi dafa foofu, réew mi moo tollul foofu. Waxuma ni député yi nañ leen jëlal Jakarta. Mu jël exemple ci Macky Sall, daf leen doon jox 30 000 par jour, muy 900 000 par jour. Par weer. Loolu duñ ci jël exemple, ndax ñun Macky Sall dañu ni li mu fi nekkee woon dara baaxu ci, wala boog li ci ëpp baaxut. Ñu xeex ko. Kon bu ñu jël exemple, bu ñu jël exemple ci Macky Sall, nii la doon doxe, ndax dañoo wax système ak anti système. Système bi daanaka booy mooy li fi nekkoon lépp. Li fi nekkoon nag, boo nee lépp baaxut, boo ñëwee bay def anti système, da ngay def lu wuute ak loolu. Mën nañ leen wutal oto yoo xamante ni oto yu mooy de 15 millions, 20 millions, yu baax yoo xamante ni, ndax député yooyu ñëwaat ëllëg dañuy soxla yeneen oto yu bees. Te loolu dafa bokk ci yàq alal réew mi, te yàq suñu borom dafa koo bañ, bañ ko koy def. Wala basatalaahu rizqa bi ibaadi la baxaw. Suñu borom nee damaa bañ yàq ba noppi wëlbati ko bañ ko koy def. Te fii réew mi toll, dañoo war a fexe ba lañ digoon askan wi ñu gis ko. Te loolu mooy lañ doon wax démb, ñu nangu ko, ndax sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ne nit naasu ak xawmu li leen wute mooy naasu mooy koo xam ne sa bopp mi ngi féete kaw, say tànk féete suuf, moom nga. Waaye xaw mun moom ay màndarga la. Maanaam nit ku ne sa waxi démb soo ko méngalee sa jëfi tey ñu méngoo. Booy seet nit, nit a ngi noonu, booy seet àndandoo, àndandoo ngi noonu. Kon Pastef dañu war nañoo bàyyi jamono ya muy metti, lépp lu ñu leen di waxal ci loo xamante ni lu baax la di ko wax ci arrangé wul Macky Sall, duñ la wax dara. Bu ñu demee ba jëm ba jot ci nguur gi, ñuy def loo xamante ni jàpp nañu lii ay njuumte la, ñu leen di mettre ay corona.
Mais État bu toog même pas un an quelque nga def, yow nga def bilan, est-ce que ndax def bilan teelul?
Non, bilan mooy bilan bi du bilan de, def ma bilan. Xam nga dama ni oto yi dañoo programmé.
Pré bilan.
Waaw, dañoo wax ni dañoo bëgg a jëndal ay oto député, wax ni de xayma ci 50 millions. Te naar bu ndaw la muy wax ca bu mag ba la ko jëlee. Bu ñu bàyyee bañ jënd oto yi ngay wax, bu boobaa dootu am njëriñ.
Dañ leen di alerter balaa ñuy jënd oto yi 50 millions, ñu jënd oto yoo xamante ni mën naa jar 15 millions ba 20 millions. Ndax ñun député yi lu ñu am yéen nañ leen ko. Waaye nag dañoo réew mi moo tollul foofu, réew mi ci boppam moo laajut loolu ci jamono yi ñu toll. Lu baree bari ñu baree bari boo xoolee am nañu ay jafe-jafe. Maanaam li ma bëgg wax mooy bourse yi nga xam ne ñu ngi ko doon jox néew doole yi dindi nañ ko. Hôpital yi li ci war lépp dara def dara kiw ci nit ñaa ngi ñu ngi leb xaalis. Kon war nañoo mën a économie alali réew mi, sakkanal ko. Nañu sakkanal alali réew mi, ndax loolu mooy bokkoon na ci li nga xam ne moom la ñu jaayoon. Caisse noire gii mosoon naa wax ni bu fi toogee mu jeex. Mën na ko fi jëlee.
Ok, mais sëñ bi, yow da ngaa bokk ci Modap Touba, Modap authentique. Te ku xam Modap ñu jege Ousmane Sonko la. Ndax tey sortie bi nga def nii di leen alerter, ndax tey boo wowoon kilifa yi Modap yi yeggaleen ko moo gën a yegg avant nga génn ci média yi di leen ko wax?
Non, xam nga Modap, jëmmi Modap dafa nekk loo xamante ni jamono yu ñu toll dafa nekk ñaari kuréel. Dafa nekk ñaari kuréel ndaxte boo xoolee billet yi Makka yi nga xam ne moom lañ doon séddale. Ni ñu ko séddalee du anamuk maandu. Xam nga defoon nañ ci ay conférence de presse ba Walf ak TFM ak 2STV ak Sen TV yëpp ñëw ci. Ndax li ko sababoon mooy Omar Bamba Diop ma nekk ca bopp ba ak Tahir Fall ak Cheikh Thioro. Lañ ca doon def complice lañ ci, maanaam Cheikh Thioro complice la ci loolu. Loolu ndax ki ñu jox billet bi, billet yi nga xam ne moom moo nekk Touba, amul benn réunion bu concerné Modap bu Touba. Ba ñu ba mën caa teew, mos caa teew amul. Xam nga boo dëkkee ci dëkk, pour ñu adhérer la foofa, il faut que ngay teew bu ñuy def réunion, da nga cay teew, ñu xam la. Waaye ñun ñi nga xam ne waaye ñun waaye waa Modap Touba xamuñu ko ca Touba. Dëgg la nag, Khadim Mbacké Balla Dior man fekk naa ko seesu Pastef Dakar gii, mooy seesu Pastef, conférence de presse bi ñu fa doon def. Man maa fa wax keroog ba ma ñëwee, moom laa fekk muy raasale sees yi, moom moo ma jox sax sees yi ma toogal. Moom Khadim Mbacké Balla Dior. Waaye Dakar laa ko xamee. Kon kooku kenn wuta yël bi yëpp boo xam ne dañu Touba lañ ko jox, ñu di ko ko jox. Loolu na bokkoon na ci li nga xam ne naqar nañu. Ba loolu amee, woo naa Omar Bamba Diop avant may def conférence de presse ngir bañ a def conférence de presse. Mu wan ma ni ma carrément nii ma neex noonu laa koy defee. Te mbir mi du mbirum dayra, du mbirum maanaam mbirum la moo xam ne la ñu war a waxtaane la. Ndaxte ba muy metti lépp dañ ko doon waxtaane. Ndax jamono ya may jël kàddu foofa ca Touba di wax ci turu Touba, man ak sëñ Abdou Khadim Sarr, moom sax nee na bokkoon na ci kii bi, mi ngi doon ñëw, xam naa dafa naaje, dafa xaw a guddee, waaye mi ngi bokkoon na ci ñu war a teew fii. Waaw, ña nga fa woon. Yàlla dafa dogal léegi nag bi Omar Bamba Diop ñëwee ma wax ko loolu, daf maa wan ne ma carrément xeetu dictature la ma woon, daf maa wax ne nii ma neex noonu laa koy defee. Ma jot Cheikh Thioro ni ko lii Omar Bamba Diop di def du yoon. Mu ni ma ëppante ngeen ak ay billets. Effectivement wax na dëgg, ëppante na ak billet. Man bu ma neexoon at mu jot ma dem Makka, billet yi suñ ma ko joxoon man du ma ci dem. Sama bopp taxul may wax, fii ngeen ma fekk sama kër la. Fii mu ngeen ma fekk ni sama kër la. Ba tukki jot dama tukki jàng ba xam li ma war a xam, tukki liggéey, nekk bitim réew di fa jàngale ba am samay bien. Am Yàlla damaa teral bu baax a baax, su ma neexoon at mu jot ma dem Makka, te bu insha Allahu bu ñu Yàlla bàyyee déwén dinaa dem Makka.
Ok, mais sëñ bi, sànq da ngaa dugg ci Assemblée nationale wax ci El Hadj Malick Ndiaye, attaqué ko comme ni nga ko waxee ci mbiru oto yi. Mais dafa am loo xamante ni sénégalais ñu ngi koy laaj, muy wàllum criminalisation wàllu homosexualité. Tey yaa ngi ci xibaar yi ñu ne kat dafa am ñaari góor jigéen yu ñu jàpp foofu ci Dakar ci benn mosquée de la Divinité. Ñaari góor jigéen yooyu ñu doon def ay jëf yu ñaaw. Barki démb gis nga li fi xewoon muy marché ba nga xamante ni Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak kii di Mame Matar Gueye Diame ñoo ko doon def ngir ñu fàttali état bi ci Ousmane Sonko waxoon ne kat day bu toogee bu amee majorité dafay criminaliser li nga xam ne moom wàllum góor jigéen. Ndax tey ñii daañu def loolu ci assemblée nationale?
Député yi day li leen waroon bu yàgg ba ñu toogee ba ñu laata mat 3 mois 4 mois lañ ko waroon a criminaliser. Dañu digge bor la, te as gor al xurru xurru maalam yatakallam. Arab yi dañu ni as gor bu waxagut moomu boppam, waaye bu xasee wax yow na boppam. Te moo waxoon ni bu toogee dina ko criminaliser, daal ni am na lu mu d'accord ak ñun, am na lu mu d'accord ak ñun. La mu na seet li ñu d'accord, na toog waxtaan ak ñoom, mu seet li nga xam ne man lañ ne ko, ndax mu daarante kat d'accord l'islam bëgg na ko, waaye mu daarante day fekk ba nga koy def ka fa nga koy defee du la yàqal sa diine. Lépp loolu la yàqal nar a yàqal sa diine, xeex ko. Bu ci sa bakkan waree ñàkk sa, boo ci waree ñàkk sa bakkan sax ñàkk ko ci. Ndax nit dafa war a gëm am réewam, bëgg ko. Loolu patriote la, patriote la. Loolu dañ ko war a criminaliser bu yàgg. Lu ñu diggoon askan wi te du leen jural njariñ, nañu wéerulu ci Yàlla te xam ne Yàlla moo yor nit ñi. Góor pour borom ñaari tur yooyu, loolu Yàlla wëlbati woon na ci suuf ci jamono yonent Yàlla loolu. Loolu Dafa ñaaw. Am na tubaab yoo xam ne sax, am na ñoo xam ne sax du ñuy jullit, may dañ koo seexlu ba seenum réew dañ ko faa tere. Kon loolu lu ñu war a criminaliser la. Kenn wur ci, dañ cee war a taxaw nu mu gën a gaawee criminaliser.
Taxawaayu Sàmm Jikko Yi nag, ñoom noo gisee ñoom kii seen taxawaay ci mbir mi?
Waaw, Ànd Sàmm Jikko Yi ñoom ñu ngi ci doon def seen i jéego, ñoom ñu ngi ci doon def seen i jéego, waaye war nañoo gën a taxaw. État bi daal lépp ci moom la bloqué. État bi lépp ci moom la bloqué, moom moo war a gën a, ndax Ànd Sàmm Jikko Yi bu li ma leer mooy buñ sañoon tey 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 ñu defal leen ko. Babacar Sylla ñoom taxaw na, pare nañ pour loolu ñu am. Xeex nañ ci ba sonn moom Makhtar Sarr, te loolu ñuy xeex dañ leen cee war a jàppale, dañ leen cee war a jàppale, ndax réew mi jikko yi xale yi dañoo war a xam ne ëllëg dañuy doon ay mag. Te fii Sénégal dañoo am Yàlla dañoo jox mag ñu baax, ku mel ni Serigne Touba, ku mel ni Maam El Hadji Malick, ku mel ni Baye Niass, ku mel ni Cheikh Omar Fouti Tall. Ay da Yàlla daf ñoo jox ay mag ñu baax ñoo xam ne ñooñu ñoo aar réew mi. Kon war na lépp loo xamante ni luy tax xale yi di bon, dañ ko war a xeex ci réew mi. Rawatina te góor jigéen bokk la ci su ma radadnaahu asfala saafiliin la. Waaw, mooy jikko ji gën a suufe ci jikko yi. Ci mooy jikko góor si, ndax Yàlla dafa tànn góor, ñii mu def leen góor, ñii mu def leen jigéen. Kenn ku ne la la Yàlla def moo gën ci yow.
Keroog bu Sonko ne bu góor jigéen da nga koy tollee ci réew mi, yow noo ko jàngatee en tant que borom xam-xam?
Ba mu waxee ni
góor jigéen da nga koy tollee ci réew mi.
Dañ koy tolloo, loola mooy mudaarante bii mu bëgg wax. Mais mudaarante du fekk du mudaarante bokkut ak tolloore. Te mudaarante mbirum góor jigéen du luñ ci war, kenn waru ci mudaarante. Dafa nekk ca njombaxtalu ñaawteef la. Dafa am loo xam ne lislaam daf la koy may ci koo xam da ngeen a wuute diine, am ci yoo xamante ni yu sew sewaan la, mais mboo góor jigéen kabaayir la, maanaam ci bàkkaar yi gën a màgg gën a rëy ci la bokk. Mën naa tax Yàlla tukkal àddina léegi, ndax yonent Yàlla Lóot, Yàlla jamono yonent Yàlla Lóot, Yàlla wëlbati woon na ci suuf si. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Te dara ci kaw suuf nag, loola juñ mën a am ci kaw suuf wërta tax ñuy bàyyi xel doole jooju wala koom-koom wala luñ lay muj buñ doon bay di dunde sax. Te doon ay jullit mel ni Yàlla bëgg moo gën ñu dëkk ci ay étage ba noppi doon ay góor jigéen. Ndax bu ñuy dee di dem sawara. Te loolu dara na jëru ko. Kon nañu fexe ba la ñu diggoon askan wi démb ñu def ko. Ndaxte nag nañu waxante dëgg, bu fekkee tey dañu ne Macky Sall baaxut, ni mu fi nekk baaxut, ni mu fi nekk baaxut, waa dëgg la. Kon bu ñu demee ba nga xam ne toog nañu, lépp loo xamante ni da ko daan toléré wala mu daan ko def, ñun nañ ko dindi. Ndax anti système lañ wax, anti système lañ wax. Te ñun, man mii di wax ak yow fii ne man maay ko nga koo xam ne jumaa yi sëñ Saliou ji ci Seex Béthio nekk Janatul Mawaa, man bokkoon naa ci ñu yoroon jumaa ji, daan def ay conférence ki ay bayaan foofa ci jumaa ja. Te ginnaaw Yàlla mën naan la Ousmane Sonko moo tax ñu jël ko ci man. Al Mouridiya dama fa daan def ay émission diine, di fa waxtaane diine. Bañ maa woo wax ma ni ma bàyyil politique, ma ne ko du ma ko bàyyi. Ndax Ousmane Sonko ci sama salle laa toog, mu wax ma lu tax mu jóg force ma daal ànd ak moom di ko xeexle. Keroog bi mu ñëwee Mbàkke ñu def meeting, taal naa sama oto dugg ci orchestre kii bi Ousmane Sonko. Garde corps am yi ñoo jóg daal di may daal di téye sama oto, ma taxaw, ñu nangu caabi yi. Ousmane Sonko wàcc dox laaj caabi yi, ñu joxaat ma ko, ñu joxaat mu joxaat ma caabi yi ni ma dugal ci oto bi, ma dugg, ma taal nga xam ne ànd ak ñoom ci organe ci meeting ba. Bi ñu toj pare-brise yi fii maa ngi toog. Kon man damaa xeex ngir maanaam réew mi génn ci ak mbon, génn ci jikko yu ñaaw, yëkkati ko ngir ëllëg suñuy doom ak suñuy sët bu ñëwee fekk seenum réew naat. Waaye man awma dara lu may xay bàyyi xel ci état bii fi nekk nii. Awma ci dara. Li ma bu wax mooy lu dul ñu liggéey lu baax, maanaam intérêt personnel tax may wax. Maanaam awma comme par exemple ba am loo bëgg bi yooyu li tax ma doon ko kaas. Injustice bi ñu ci dawal rek la, mais dañ ko waroon a waxtaane. Ndax suñu borom dafa wax ni lépp loo xamante ni da ngeen ko si bokk mu muy lu bari te maanaam mënta tas ci ñëpp, tegoo leen ko bant. Te yonent Yàlla Yunus fa saahama fa kaana minal mudhadin falawla annahu kaana minal musabbihin la labisa fi batnihi ilaa yawmi yub'asun. Kon loolu lu wér la loo xam ne am nañ delluwaay. Kon lépp lu ñu bokk dañ ko war a waxtaane. Buñ ko waxtaanee bu juboo ci baax na, bu ñu ci jubóowut ñu def li ñu Yàlla santal. Mooy.